Leen gërëm leen ci ànd bi ngeen ànd ak Télévision Futurs Médias. Dal leen ak jàmm ci xibaaru marax yi. Li gën a fës ci bopp xibaar yi tey, dañ koy dooree ak kii di maître Ciré Clédor Ly. Moom dafa def ab communiqué di ñaax ñii di jëwriñ bu ñu dénk wàllu yoon wi ngir mu bàyyi détenu yi ñuy woowee politique yi des ci kaso yi ak ñi nekkit sous bracelet électronique. Syndicaliste yi ñoom daal dinañu rafetlu li nga xamante ne moo di bataaxal bi di président Bassirou Diomaye Faye daal di bind, daal di koy jëmale ci liggéeykatu fonction publique yi, mooy di jubal ak juble. Ba tax na SAEMS ak CDTS ak CIAS ñoom booloo nekk benn ngir xeex gile ger ak yeneen yi ni mel. Leneen mooy chauffeuru Allo Dakar yi nekk ca Thiès, ñoom dañu nekk grève. Ñoom nag li ñuy naqarnu bokk na ci taxi yi ñu leen teg, jugee ko 6 000 francs yóbbu ko ba 15 000 francs CFA. Xibaar yi nag dañ koy jeexalee ak naqar bi nga xamante ne moo dal ci monde musical bi, di génn àdduna kii di Baylo Diagne. Baylo Diagne nag moom nekk membre fondateur bu Super Jamono. Ci biir bataaxal yi dinañ gis kii di kenn ci benn xaritam, benn bakkan, muy Omar Pène, daal di koy delloo njukkal ci page Facebook am. Mbokk yi, lii muy tënk yi, bu ngeen taaxirloo ñu faram fàccee ko. Asalaamaaleykum mbokk yi. Avocat bi di maître Ciré Clédor Ly moom nag dafa def ab communiqué di ñaax kii di jëwriñ bu ñu dénk wàllu yoon wi mu bàyyi xel ci ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee détenu politique yi des ci kaso yi ban ak ñi nekk ci bracelet électronique. Moom avocat bi mi ngi xamle ni loi d'amnistie bi dafa daal di indi ab jiixi jaaxa ci xelu nit ñi, ba tax na ñi nekk prison yi ba tey am na ñoo xamante ne war nañoo génn. Maymuna Njaay lañ ciy àndal.
Gannaaw bañ ko tànnee mu nekk jëwriñ bi ñu dénk wàllum yoon, moom Ousmane Diagne, kii di maître Ciré Clédor Ly daal di bind ab communiqué di ko ci wax nag lan mooy situation yi ci ñi nga xam ni caabi daf leen a féete woon ginnaaw te ñu amaloon loi d'amnistie féexal leen. Moom avocat bi li muy xamle rek mooy ñi nga xam ni amoon nañu liberté conditionnelle, ñi nga xam ni dañ leen a takkaloon ay lam doon leen topp, waroon koo dindi, ba léegi nee na furaas amul dara luñ ci jëfee. Lii nag nee na dafay wane rek lajj bi ñu lajj ci loi d'amnistie bi, indi nag jiixi jaaxa ci seen bopp. Ba tax na avocat bi nee na altine ak jàmm.
Ñi nga xamante ne ñoo di syndicaliste yi, ñoom nag dañu daal di rafetlu bataaxal boobu nga xamante ne moom la président Bassirou Diomaye Faye daal di bind ci wàllum ñi nga xamante ne ñoo di liggéeyee fonction publique bi ngir ñu jubal te juble. Ba tax na kii di SAES ak SDTES ak CIAS ñoom dañu booloo nekk benn ngir xeex ger gi ak yeneen ñi ni mel. Habib Faye lañ ciy àndal.
Ñun syndicat ci loolu lañ ñu mës a bay suñu waar, mooy maanaam di soññ ñi nga xam ne ñooy liggéey ci.
Lettre bi njiitum réew mi bind jébbal ko ñiy liggéey ci administration publique bi, ca waxtoom la ñëw.
Donc lettre bi ñun dañ koy jàpp loo xam ne lu baax la, te ñun donc pare nañ pour jàppale nouveau régime bi.
Ndax li ñu jàpp mooy ñun syndicat ci loolu lañ ñu mës a bay suñu waar, mooy maanaam di soññ ñi nga xam ne ñooy liggéey ci administration ñu gën a taxaw ci yittey liggéeykat yi ak ci yittey askan wi. Kon bu ñu amee tey maanaam président bu nga xam ne dafa woote ci loolu, dañu ne kon mu ngi ci li ñu doon xaar si moom.
Ñoom bokk na ci seen liggéey muy di alerter ñoom syndicaliste yi, ñu ne ger gi moom jeex na fi.
Am sa contrôle de gestion boo xam ne yaa ko choisir sa bopp. Parfois bu amee complicité ak sa waa conseil d'administration, c'est-à-dire mën ngeen jël alalu hôpital bi di ko gérer, di ko lekk nu mu leen neexee, te kenn du leen wax dara.
Ger gi daf fi war a jóge, nit ñi xam ne tey ku nekk sa salaire war na la doy, nga xam ne tamit li nga xam ne dañ la ko dénk muy liggéey, da nga ci war a def ànd ceeg farlu ak leeral te moytu lépp luy ger.
Lu yoon lañ daan jël ci biir administration bu Sénégal aki moo ko njiitum réew mi di woo ngir rek ñu am administration boo xam ne lépp dana leer, maanaam jub, jubal te jubbanti doon slogan boo xam ne ñoom bég nañ ci.
Tey saf yi mooy chef de service administratif financier yi nekk hôpitaux yi gérer marché yi, pour l'écrasante majorité amuñu, boo gisee seen note, amuñu matricule de solde.
Pour ñu éviter loolu yëpp, il faut que ñu xeex d'abord pour que agent bi nekk ci condition yu remarquable.
Syndicalistes yi la ñuy sàkku moo di ñu jëfee bu baax règle yi ci biir administration bi.
C'est-à-dire transparence bi d'abord sur le choix des hommes. Xam nga tey jii nee nañ ñu bees lañ ñu indi, ñoo xam ne mosuñu taq, ñu ci bëri taxuñ ci politique. C'est pour créer la rupture.
Faaw nag ay daan ñu toftal ko ci képp ka nga xam ne def nga lu dut yoon.
Képp ku nga xam ne da nga luubal alalu askan wi, am na lu war a dal sa kaw, te loolu jàpp nañ ne nit ñi dañ ko war a nangu, ndax loolu moom mooy doxalum réew ba képp ku ñu dénk nga mën ko teg ci yoon.
Te bépp agent boo xam ne mu ngi tenir ay comportement yoo xam ne du yoon, mais yoon mu ngi fi, loi yaa ngi fi, règlement yaa ngi fi, mun na dal ci kawam.
Transparence foofu lay njëkkee. Su ko defee après poste yi ñu mettre ko en compétition. Bu ñu ko mettre en compétition, ñi nga xam ne am nañ profil nañ fa nekk. Bu boobaa dinañ liggéey liggéey bi nga xam ne moo war, te foofu lay mën a commencer.
Lii di reddition des comptes dafa war a nekk loo xamante nit lu ñuy jëmmal la.
Ñàkk def reddition des comptes, maanaam nit ki day gérer ba pare te du teg yëf yi ci biti moom ñi ko dénkoon, parce que ndénkaan boo gis li ci war a am mooy da nga ko war a indi tegal ko ñi la ko dénkoon, ngeen xam ndax saytu ba mu leer.
Waaye tamit sos lépp ba nga xamante ni it képp ku yor alalu askan wi des nañ lay saytu, waaye itam faaw rek nga rendre compte ci yorin gi.
Habib Faye, sant ak ngërëm ñenn la. Dañuy dem fële ca benn dëkk ñaari gaar. Foofee nag ñii di chauffeuru Allo Taxi yi, ñoom dañu daal di bank seen loxo tey ci àjjuma ji. Li ko waral nag mooy taxi yi ñu leen teg. Nee nañu taxi yi dañ ko jëlee ci 6 000 francs yóbbu ko ba 15 000 francs CFA. Loolee nag regroupement des chauffeurs bu Thiès ñoo ko daal di décider. Cheikh Anta Diop lañ ciy àndal ak Sey Latir.
Toog ci jamono yii ci ginnaaw, ñu ñëw waa gare routière bi di ñu daggal ay amende yoo xam te ne nii dafa dem ba jéggi dayo, muy amende yoo xam te ne nii da nga koy dagg à 15 000 francs par semaine. Te amende yi ñun xamuñu fan la tegu. Yàgg nañ ñu koo daggal nag, waaye ñun xamuñu fu mu tegu. Waaw, moo taxoon ñu doon woote pour wax ni amende yooyu ñun désormais du bëggatuñ koo dagg, ndax bu ñu sañoon lu ñuy dagg dafay dem dans les caisses de l'État. Diwuñu ñun, on fait du transport irrégulier. Transport irrégulier nag, loolu état moom moo am pour xeex ko. Te jàpp nañ ni dem nañ ba nga xamante ni nii mbir mi law na fépp ci Sénégal, ndax ni mu nekkee fii ci Thiès noonu la nekkee ci d'autres régions, ci d'autres départements ci Sénégal. Ñuy exercer tey li ñu tuddee Allo Dakar bii tey di servir population Sénégal yi, ñu ngi servir askan wi. Tey client yëpp bu ñu préféré nañ dugg ci oto li nga xamante ni moom mooy oto Allo Dakar yi, ndax innovation bi nga xamante ni def nañ ko ci transport. Parce que ñun ñëpp umpale nuñ ni parc automobile bi bu transport bi dafa vieillissante. Ci kaw loolu nag, ñun ay ndaw chauffeur transport lañ. Bi ñu créé nag, ñu créé wut ay oto yu baax yu bees, indi ko def ko à la destination des clients. Ci lañ nekk, ñu ngi di demander l'État du Sénégal bu bees bi, en l'occurrence le président, son excellence le président Bassirou Diomaye Faye, ak sunu ministre du tutelle El Malick Ndiaye, ñu gëstuñu, ñu wooñu, ñu toog, ñu waxtaan, ñu mën a xool lii naka la ñuy def ba régulariser ko, naka la ñuy def ba organiser ko.
Ci wàllu transport boobu la ñuy desandi ba tey, ànd ceeg ñi nga xamante ne moo di liggéeykatu Dakar Dem Dikk yi. Ñoom nag dañu am ay jafe-jafe te dañu mer ba futo, ba tax na ñi ngi araftu ki nga xamante ne ñoo di autorité yi, di leen ñaax ñu mën leen a dimbali, ndax ñi nga xam ne ni kër gi dafa jànkonteel ay bor yu bari, moo tax mu am ay jafe-jafe ngir jël yenn charge liggéeykatam yi. Dañ ciy déglu ki nga xamante ne moo di Samba Sarr, di premier adjoint Union démocratique des travailleurs de Dakar Dem Dikk.
Nit ñi seen heure supplémentaire, nga dem technique, heure supplémentaire boobu ñuy wax, ñu tere ko techniciens yi ba pare dem jël ay anciens militaires yu retraité di leen fay. Plan pour garder xool di woo état bu bees bi fi nekk, surtout ministre des transports bi nga xam ne installé nañ ko ba pare. Lépp lu mu gaaw ci Dakar Dem Dikk xeeb nañu ko, parce que suñu kaar yi ñu ngi gaare war a daw, sénégalais yi ñu ngi war a voyager, am kaar yi dawaguñu, ñu war a jublu ci ay recrutement. Naka la ñuy defee recrutement yi bu gaaw nag? Lu garaaw dina am Dakar Dem Dikk. Nañu jël seen matuwaay, ñëw à Dakar Dem Dikk, régler ko, kaar yi gaare commencé daw. Bu ñuy recruter ay nit, ñu recruter, mais ñu ngi leen di ñaan bala ñoo dugg ci recrutement nañ def audit ba pare à Dakar Dem Dikk, audit personnel, audit matériel ak financière, suñu xaalis fu muy dugg. Bëgg nañ aussi ci état suñu masse salariale ñu jël lépp en charge brut, parce que suñu cotisation yi dafa yàgg a tagga tembe. Combien de milliards moo dugg à Dakar Dem Dikk?
Ba léegi ñu ngi yoral ay habitat, ay prestation, ay leneen ak leneen.
Ci Talibou Dabo foofee ñuy tàggatee gone yu amee laago, directeur ba dafa daal di porter plainte ñi nga xamante ne moo di 11 ci agent contractuel yi. Moom nag mi ngi lay xamal ni ñoom ñooñee dañu daal di dindi drapeau Sénégal bi ndax dañu doon naqarlu. Ba tax na altine talaata bi ñu génn ba tey drapeau bi yëkkatiwuñu ko ci école boobee. Dañuy déglu Lassana Sidibé ci micro Amadou Ba.
Dafa am groupe bu agent prestataire yu toll ci 11 ñoo ci seen coobare bopp ñoo jékki-jékki rek waxtu yi nit ñi di liggéey wàccee drapeau national. Te ñëpp xam nañ ne drapeau national mandarga la ci réew mi. Yemuñu ci loolu de, bañ ko wàccee dañ ko nëbb. Donc ce qui fait que depuis mardi ñun mënuñu yéegal drapeau parce que drapeau bi dañ ko nëbb. Te ku xam Talibou Dabo xam nga ne saa yoo fi ñëwee bés bu ñuy liggéey dañuy yéegal drapeau bi di woy hymne national. Donc amul benn patriote Sénégal buy mën a nangu lu fi xew keroog. Loolu kenn mënu ko nangu. Te ñun position boo munti nekk te nga nekk sénégalais, da nga nar a fonk drapeau national, jox ko wareefam parce que mandarga réew bi la. Donc ñuy def mbir boobu, jëf bu ñaaw boobu, nañ xam ne nañ leen topp parce que mooy atte fulal mandarga réew. Nañ leen topp. Déjà déposé nañ benn plainte au niveau du commissariat de police de Grand Yoff pour ku wàcce woon drapeau. Pour ñeneen ñi nañ déposé benn plainte ci wetu procureur de la République pour que mu topp leen. Léegi man su ma wàllu bopp, ñoom ñiy def jëf bu ñaaw bi nañ xam ne mënul nekk neen non, nañ dal seen kaw. Mais su ngeen gisee ma gën def point de presse bi, parce que ñoom lu ñu def ragaluñu ko, parce que photo yu ma leen woon ñoom ñoo ko publier sur Facebook, te ñëpp xam nañ ne réseaux sociaux yi ni ñuy defee dafa garaaw. Donc lu may bañ mooy que yeneen liggéeykat si beneen bërëb defaat lu mel noonu, parce que ñun Sénégal mënuñu wax rupture, mënuñu wax émergence su dee nit ñi amuñu yar bu mot. Loolu dafa nar a jeex Sénégal. Loo tax lii nañ ci xar suñu tànk tubéy pour que vraiment lii mu bañ a amati quoi, surtout à Talibou Dabo, parce que fii ay xale ñoo fiy jàngee.
Ñoom liggéeykat yooyee sax am na ñuñ ci jàpp fële ca police bu Grand Yoff, waaye ñi ngi xamle ni fii ak mardi dinañ génn def ab conférence de presse ngir wax ci mbir moomu ñu leen di tuumaal nu mu tëddee. Dañuy ñëw ci ki nga xamante ne moo di naqar bi dal ci monde musical, di génnub àdduna kii di Baylo Diagne. Baylo Diagne nag nekk membre fondateur bu Super Diamono, moom it nekk kenn ci Omar Pène, di xaritam benn bakkan. Moom Omar Pène moomee sax daal dina koy delloo njukkal ci page Facebook am. Dañu ciy ñëw ci kan mooy Baylo Diagne ci micro Ibou Diouf moo ñu defal gëstu bi le.
Gannaaw ay bés yu Pape Thierno Diop Bondé wuy je borom, beneen métit dalaat ci Super Diamono ak i fansam. Loolu rek gannaaw Baylo Diagne bi nga xamante ne moo wuy ji borom. Kooku nag xam nañ ko gannaaw way wala sax kàddu yi ki nga xamante ne Omar Pène doon na ko yëkkati, waaye am na ñu bëri ñoo xamante ne xëy na jotuñu ko woon ràññee. Moo ne day kooku bokk na ci ñi sabab li nga xamante ne mooy taxawaayu orchestre bii di Super Diamono, ndax ñu ñuy xamal ne ci atum 1972 ci la njëkk a taseek Omar Pène gannaaw bu mu bokkeek moom koñ fi nga xamante ne mooy Derklé. Gisoon na ne ay ndaw ak i moromam doon nañ yenn saay di yëngu ci wàllu tëgg di woyantu, mu gis ne kii ku ko taxaw jàppale ko mën na am mu doon kàngam ci wàllu musique. Li mu sumboon amoon ci mébét bu rafet, juumu ci, ndax kooke moo may Omar Pène wala sax orchestre Super Diamono ñu jot a am carrière musicale bi nga xamante ne jot nañ ko am. Loolu nag di firndeel taxawaay bi nga xamante ne Bayla Diagne amoon na ko, nekkoon agent promoteur ak itam ku xaw musique, doon stratège, doon def kemtalay kàttanam ngir uuf gone yooye ci jamono yooye. Loolu nag may na ki nga xamante ne mooy Omar Pène di fàttaliwaat digganteem saa yuñ ko daan laaj ki nga xamante ne mooy Bayla Diagne, moom mu ko doon wooye père spirituel, maanaam am na lu bëri loo xamante ne jotoon na ko def ci moom. Naxar bi nag moom Omar Pène fësal na ko jaarale ko ci page Facebook am, di ñëwaat ci jaar-jaaram ak li nga xamante ne moo ko boole woon ak ndem si yàlla bii di Bayla Diagne, doon koo xamante ne daanaka Super Diamono da ci am taxawaay bu mucc ayib, dem ba ci AFSID, dem tamit ba am ci taxawaay bu mucc ayib.
Kookee di Bayla Diagne amoon taxawaay bu ñuy rafetlu ci wàllu musique, rawatina foofee ca Super Jamono.
Amoon taxawaay bu mucc ayib, rawatina foofee ci Super Jamono. Ba tey rek ci mbir moomee la ñuy des te dem seeti ki nga xamante ne moo di Gise Pen, mu déglu ñu teetaan taataan ay kàddoom, mu wax ñu leen ci Baylo Diagne mi.
Baylo nag, ku ko xam, je crois que di nga fàttali ko ni moom mooy ki nga xamante ni moo dugal Omar Pène ci biir musique, parce que booba Omar ci football la nekkoon ci ku ci xarañ, mais Baylo quand même fexe woon na ba teg ay kàddu yoo xamante ni convaincre na Omar Pène pour mu ñëw dugg ci biir musique, ba tey Yàlla def li mu juróon tey. Nekkoon nag koo xamante ni dafa demoon ba nekk mbokk ci ñun, te Omar daawul toog ay bés yoo xamante ni au moins du ko woo mbaa mu waxtaan ak moom, di ko laaj ay xalaatam ak ay conseils am et cetera. Donc mu nekk nag diggante boo xamante ni diggante papa la ak doom. Donc Baylo nekkoon na carrément mentoram, te Omar it fu mu dem ak fu nu ko tàllalee micro rek, loolu la daan wax. Donc mu nag xaw yi nag, je crois que soo xoolee sax muy quelques jours après wàññeeku ki nga xamante ni moo nekkoon manageru Omar Pène bi di Pape Thierno Diop Bondé jóge fi, lii itam jot je crois que naqar la non seulement ci biir musique sénégalaise, mais naqar la aussi ci Super Jamono, naqar la ci AFSUD ak képp koo xamante ne rek alors xamoon nga ñooñu. Donc ñoo ngi leen di jaale ci sama tur, turu famille Pène bi yëpp, maa ngi leen di ñoo ngi leen di jaale, di ko jaale famille yu Baylo, di ko jaale Super Jamono gépp, di jaale nag aussi waa AFSUD. Donc di ñaan nag Yàlla xaare ko àjjana.
Ñuy ñaan suuf oyof ci kawam te xaaree ko àjjana. Dañuy ñëw rek ci passation de service yi nga xamante ne mi ngi woy di dem. Kii di Maimouna Dièye moom nag daal dina Thérèse Faye di daal dina koy jox lenge yi, moom nag mu nekk ministre de la Famille et des Solidarités. Gannaaw bi Thérèse Faye daal di rafetloo tabam, mi ngi wax li nga xamante ne moo di bilan bi mu def moom Thérèse gannaaw ci nguuru président Macky Sall bi ba noppi. Ki ko wuutu it nee na dina def ni ni mel ba def lu ko ëpp sax. Ñu teewlu ko ci micro Fatima Touré moo ñu fa teewaloon.
Ci ambiance bu ànd ak respect le cérémonie passation service ministre sortante bii di Thérèse Faye Diouf ak Maïmouna Dièye, nga xam ni sax moom la ñu tabb ci boppu ministère bi nga xam ni moo ëmb lépp lu jëm ci wàllu famille. Ba mu commencé nag door li nga xam ni moo di ay propos wam, Thérèse Faye Diouf moom li mu xamale mooy ci 12 ans yu ñu génn am na ay réalisation yu bëri yoo xam ni amal na ko ci côté ki nga xam ni moo fi nekkoon njiitu réew mi Macky Sall. Moom mi leen ni mu ngi dem, waaye am na ni sentiment dëgg-dëgg ni lépp li ko waxoon def na ko.
Nous avions, avec la brillante équipe trouvée sur place.
Damay sant Yàlla bu baax, ndaxte dama jàpp ni ci 12 at yi ñu liggéey, lépp loo xam ne nag ay réalisation la def nañ ko de, nit ñi mun nañ ci teg seen gët. Loolee tamit doon bilan boo xam ne bu ma neex la, ndaxte dafa nekk loo xam ne dama jàpp ni lu positif la jëm nag ci autonomisation des femmes, waaye tamit développement communautaire. Loolee yëpp nag ñu daat koy tënk, liggéey ko ci ay programme yu am solo yu mel ni ay PUDC, PUMA ak yeneen.
Sur toute l'étendue du territoire national.
Ki nga xam ne nag moom la ñu teg ca boppu département boobu di Maïmouna Dièye, mu rafetlu bu baax liggéey bi nga xam ni la Thérèse Faye Diouf amal ca ministère boobee. Moom mi li sax ni lépp loo xam ne war na dinañ ko def moom ak équipe am ngir ñoŋal liggéey bu leen di xaar.
Lii ñu ma dénk rëy na ci man lool, te duma ci ménager benn effort, duma ci sonn, duma ci tàyyi. Danaa ci ànd ak yéen ñii ma fekk ci tey jii ci ministère bi, vous les directeurs régionaux, nationaux, départementaux. Incha Allahu rabbi, danaa ànd ak yéen liggéey sans relâche.
Ca beneen wàll ba, moom mi la di Maïmouna Dièye di woo ñi nga xam ne nag lay liggéeyal ñu daal ci liggéey ci li nga xam ne nag moo di transparence, daal ci dëggu, jubal tey jubanti lépp loo xam ne nag dafa jëm ci seen wàllu liggéey, ñu respecté bu baax lu ñu naan droit de réserve.
Mu ànd ak rigueur, mooy téye ba mu baax, bañ a sàggane liñ ñu dénk, mais dina ànd aussi ak ponctualité. Ku doon xëy 9h, bëgg naa ngay xëy 8h. Mais am nag sujet boo xam ni ci laa bëgg vraiment tëj ak yéen, muy l'obligation de réserve. Wax bu mën a froisser la, waaye wax bu dëggu la.
Te Yàlla dëgg la bëgg. Nañu ànd te protéger lépp lu ñuy def. Ngeen protéger ma, ma protéger leen, ñu ànd protéger suñu ministère.
Fatima Touré, sant ak ngërëm ñeel na leen. Mbokk yi, yéen sant leen, gërëm leen. Xibaar yi fii la nder keppe. Di leen wax ci kanam tuuti Sara Cissé dina fi teew ngir faram-fàcceel leen xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Waaye balaa boobu, xibaar yi ji ngi wéy ci www.igfm.sn. Jàmm ak jàmm.